Fu ñu ko war a jaarale te am si kontaan.
Manqué nañ sécurité. Da ngay seet bi xale bëgg fi jaar la sa kaw wala saret sa kaw wala jakarta sa kaw. Loolu daal manqué nañ sécurité daal. Ministère daal ba bëgg ñu kontaan moom tam nañ dimbali sécurité ak fi ñuy julle ak fi ñuy bëgg suñu juri.
Daralu Daara Jolof yëngu lool jamono ji nga xam ne ni troisième vague mi ngi lëmbee réew mi. Jëndkat yi ak jaaykat yi mel na ñoom dañ koo yëg di takk masque ngir moytu feebar bi.
Takk masque ngir moytu feebar bi. Leneen loo xamante ni itam daal nañ koy nemmeeku ginnaaw càccum jur gi, mu di nag ay barab yoo xamante ni dees na fa mën a raxasu ngir rek daal di fegu ci li nga xam ne moom moo di waame bi. Lu ni mel itam doon na loo xamante ne ni nag directrice bu service départemental de l'élevage diwaan bu Tëngéej ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Naka noonu itam muy sàkku ci jaaykatu xar yi, waaye itam ñooy dem ca daral ya, ñu dëppook li nga xam ne moom la ko docteur santaane ci li jamono. Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb ca diwaan bu Tëngéej.
Directrice bu service départemental bu wàllu élevage bi nga xam ne moo def seetlu googu nag di ñaawlu doxalinu ñenn ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jiite bërëb yi nga xam ne dañu fay jaay ay xar. Ministère bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu sàmm gi nag daal dinay jël lépp luy matuwaay ngir fexe ba jàngoro ji du law ay fan rek suñu diggante ak Tabaski.
Mais nag am na point de vente yoo xam ni génnee nañu seeni bos, ñu ngi koy jëfandikoo, mais am na ci yoo xamante ni génnee nañu, mais génnewuñu lépp, am na yu des ci biir. Mais maa ngi topp seen gannaaw ni nañ ko génnee, ndaxte buñ ko indee dañ koy jébbal comité de gestion bi. Comité de gestion bi moo koy gérer. Mais ñun tam am nañ ci droit de regard, moo dañuy def suivi, xool est-ce que ci côté toilette yi am na, ndax foofu lañ ko gën a soxlaa.
Ngir gën a ñaax askan wi nag, sous brigade de l'hygiène bu Rufisque daal dinay joxe ay masque ak ay gel hydroalcoolique jaaykat yi nga xam ne ñoo nekk ci daral gi ci booy dugg ci dëkk bi.
Covid bi jógaat na, jógaat na, jógaat bu méttee sax ci bi nga xam ne moom moo fi nekk, mooy bi nga xam ne moo gën a garaaw. Moo tax aussi ñun service départemental d'hygiène tooguñu, dañu jóg ak éléments yi, ànd ak ñi nga xam ne ñoom la war a àndal, sensibiliser population bi ni ñu xawee ni ñu war a moytu li feebar bi, parce que xam nañu affaire bi. Mënuñu ci wax distanciation sociale, mënuñu ci wax leen lu ñuy wax rek port des masques. Ku nekk na sol ay masque am, ku nekk aussi nay raxas ay loxom, parce que xam nañ ci biir marché bi, daral bi, xaalis bi day circuler, xamul fu mu jógee. Moo tax kuy laal xaalis rek da nga war a raxas sa loxo bu.
Ñi bokk nag ci unité de coordination des gestions des déchets solides ak ñi nga xam ne ñoo yor daral googu nag di xam le ni dinañu dugal seen loxo nag ci ñaax gi nga xam ne dañu koy ñaax askan wi. Ñoom ñi sax di sàkku ñi nga xam ne nag ñoo fay ñëw ñu sàmmoo ak dige yi nga xam ne kër docteur daf koo joxe.
Ñu wax itam ci leneen mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di mburu mi. Xam ngeen ne format wu yees woo xamante ni nag bëgg nañ koo amal di ko jaayee nag lu tolloog 40 dërëm. Mu mel ni nag ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàll wi, waa FNBS nag ba ci sax RBS, li ñu xamle moom moo di nag jëwriñ bi wala bokk bu fekkee am na ci ñenn ñoo xamante ni dëmmooyu nañ seeni ay bëgg-bëgg nag, duñ ci bañ dara. Dañuy teewlu ki nga xam ne nag moom mooy jiit la di Ale Thiam, àdduna jëmale ci micro Thierno Fall.
Ministre bi dafa génne mu ne pain 200 francs bi nu ñu jox nañ ko yemale ci biir boutique bi rek, mais bu mu génn ci biir boulangerie nee na fi lañ ko war a yemale. Mais boo seetee 90 % boulanger Sénégal seen boutique mënuñu faa jaay 20 pain. Est-ce que loolu luy doxal la? Te lii ñoom ñoo ko càmbar ba nañu prix au gramme ci mburu mi normalement 210 grammes yi, 230 grammes yi ñuy wax 230 francs la waroon a jar, mais état dafa wañ suñu loxo ba tax ñu mën koo bàyyi 230 grammes à 200 francs. Pare nañ pour luñ ñu bëgg a def ñu def ñu ko, waaye ñu itam nañ xam ne askan wi moo nu ñor, te am na foo xam ne bëgguñu fa àgg ak ñoom, te buñ yéexee danañ fa àgg ak ñoom. Am nañ benn stratégie boo xam te ne buñ nee du ngeen liggéey mburu 200 francs bii ñuy joxoon, danañ am leneen lu ñu def le 26, ndax arrêté production mi ngi fi boo xamante ne mën nañu koo liggéey, mais bu waa suñ ko liggéeyee askan wi duñ ci jot. Am nañu nag wàcce suñuy rideau, am nañ ci plein de droit.
Ñu ñëw mbokk yi ci mbas meeg tolluwaayam ci mim réew. Jàppale ne ni ki démb lu tolloog juróom-ñeenti doomi aadama toftalu nañ ci lim bi nga xam ne ñoom ñoo ci jot dëddu. 902 ci ay cas positif la ñu am, 2573 ci ay test yoo xamante ni def nañu ko. Jàppaleen ba tey lu tolloog 815 ci ay cas communautaire la ñu am ni ki démb, di ay doomi aadama yoo xamante ni am nañu mbas mi te xamuñu rek fan la ñu ko jëlee. 36 ci ay cas grave yoo xamante ni nag ñu ngi saytu bu baax a baax li nga xam ne moom moo di seen wàllu wér-gu-yaram. 1236 ci ay doomi aadama ñoom ñoo daal di génn àddina ginnaaw bi mbas mi gën a see réew bu Sénégal ba suñu jonni yàllaay tey. Lu ni mel di bilan bu bés bi.
Ca diwaan bu Fatick mu mel ni nag autorité administrative yi ñu ngi wëy di rek ñaax askan wi ngir rek ñu gën a fagu ci li nga xam ne moom moo di Covid 19, lu ci mel ni daara yi ak itam jaba yi ñu ngi fay wër di rek sensibiliser askan wa. Dañuy teewlu reportage bu Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey ca diwaan bu Fatick.
19 yi nga xam ni moom la ñuy nemmeeku ci réew mi yépp nag, département bu Fatick mucc ci. Nee ñu fi mu ne lu ëpp 20 nit yoo xam ne dañ leen a testé ñu am feebar bi, ñi ngi ñuy faj ci centre de suivi des épidémies bi nekkee ci hôpital régional. Autorité administrative yi nag, mbir mi yëngal leen loolu.
Coronavirus duggaat na. Coronavirus, suñu xoolee département de Fatick tey jii may wax ak yéen, 25 cas am na fi.
Fi mu ne nag mbir mi dafa doy waar, moo tax nag ñëpp a war a jug xeex feebar bu ni mel. Moo tax nag ci wàccaayu Tabaski ji, préfet bu Fatick nekk ci ab sensibilisation gu metti. Ci wetam nag ay agent de santé, ay agent à la sécurité de proximité ak ay éléments wu Croix-Rouge, ñoom ñoo ko ci gunge.
Dañu bëgg sensibiliser la population fatickoise, sensibiliser leen si nu war a respecter les mesures barrières, éviter les rassemblements, takk masque, jéem a sorantele, mais surtout aussi ñi nga xam ne am nañu 18 at jëm kaw, nu dem vacciner wu. Mais il faut que nu jóg, jóg bi ñen noo war a jóg, toute la communauté, nu xam ne xeex bi suñu xeex la. Vaccin yooyu aussi nañ jàpp ne Tabaski baa ngi ñëw, nu nu mën a def ba moytu déplacement yi, nan ko def.
Rek ki nga xam ne nag moom moo yor wàllu jokkalante gi ngir rek nu wérgu yaram gi gën a am doole ci district bu Fatick, di ñaax askan wi ñu gën a dem ñàkku ji.
Ñàkk bi dafa am solo. Ñàkk yi disponible ci santé yi. Boo demee centre santé bi ñàkk la, boo demee ci poste santé yi ñàkk la. Li ñuy ñaan rek mooy nañu population bi nañ fexe ba dem ci santé daal di ñàkk, di def benn plan ci état bi, ministère de la Santé, pour mu gën a war renforcer waat vaccin yi, pour que population bi ñu ñëpp ñu mun leen a vacciner ba ñu mën a mucc ci.
Ay masque, ay flacon de gel hydroalcoolique ak yeneen produit d'hygiène séddale nañ ko askan yi nga xam ne ñoom la ñu taseel ci marché central bu Fatick, ci daral bi ak sax ci gare routière bi, ngir rek ñu gën a mën a sàmmante ak geste barrière yi nga xam ni ñoom ñooy tax ñu mucc ci feebar bi.
Aminata Goudiaby, ci la jamono nag mu mel ni task force républicaine li muy sàkku ci askan wi bokk na ci ñu mànko doon wenn say xàcceendoo dóorandoo, ndax itam Covid 19 mën a abal réew bu Sénégal, ndax itam troisième vague bi ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ci ñàkk seen bakken, lim bi saa su nekk nag day gën di bari. Xam ngeen ne fileek weeru juillet di jeex ñu ngi xaar ci lu tolloog 500 000 doses de vaccin. Ki nga xam ne moom moo di Mamadou Kassé, kenn la ci ñooñ wu task force républicaine, naka noonu itam muy sàkku ci askan wi yooyu les vaccin bu ñëwee ñu gën a baral li nga xam ne nag moom moo di vaccin bi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Aminata Mbaare Sow.
Am na maanaam effort yu rëy yoo xamante ne gouvernement wu Sénégal ak waa Afrique def nañu ko ci ñàkk bi. Ñàkk bi nag dafa am 170 dëkk yoo xamante ne daje woon nañu tëgg lu ñuy woowe initiative COVAX. Afrique tey bu ñu ko doon xayma, 100 bu nga xamante ne waroon nañu ko ñàkk, benn rek moo ñàkku ci 100 boobu. Kon jàpp nañu ne am na jiixi jaaxa wala xaj ak seen boo xamante ne am na ci ni nga xamante ne noonu la nit ñi di jotee vaccin yi ci àdduna bi. Posture boobu di posture bu nga xamante ne posture patriotique la, maanaam bëgg sa réew, ak posture républicaine, moom moo gën li nga xamante ne seetlu nañ ko ci jamono ji, muy ay wax ju sew ak ay teg ay ndëgg sërëx ak wax joo xamante ne wax ju ñàkk solo la ci jamono ji nga xamante ne li ñuy dund dafa sérieux te dafa war a mobiliser ñëpp. Moo tax TFR mi ngi vraiment woo ñëpp ñu nga xamante ne am nañu solo ci réew mi, foo mën a féete ak loo mën a yor ci kuréel ak pàcc bu nga xamante ne moom nga yor ci réew mi, ñun ñëpp ñu àndandoo doon benn say, ni ko président di waxee, xam ne ñoo bokk guy gi, ñu àndandoo xeex mbas mi ngir mu jóge.
Ginnaaw mbas meeg tolluwaayam ci ñu réew, ñu àddu ci leneen jëmale ci wàllu yoon. Xam ngeen ne ajjuma wi nga xam ne nag moom la ñu génn, Guy Marius Sagna ak ñenn ci ay ñoñam tegoon nañu leen loxo. La ko wundu bokk na ci ab bataaxal woo xamante ni bëggoon nañu ko yóbbu ca ministère de la Justice ngir àddu wax déet ci li nga xam ne nag ñu ngi koy nemmeeku ci kaso yi, bokk na ci longue détention yi ak itam liberté provisoire yi nga xam ne nag ñu ngi koy nemmeeku ci ñenn ci ñoom ci yile jamono ak yeneen yoo xamante ni àdduna ci moom Guy Marius Sagna. Dañu teewlu ay kàddoom ci micro Marcel Farba Maron ak itam Mardien.
Ñu jàpp drogue ci benn bateau. Commandant bateau bi nga xam ne moom mooy dawal bateau bi ak adjoint am, ñu bàyyi leen ñu dem. Kon lan moo tax ñun suñu mbokk yi Ñu téye leen 2 at boobu ak léegi ci biir kaso. Ñu naan déet, yeneen ñaari tubaab ñu ay allemand, góor ak jigéen, ay touriste ci bateau marchandise, kenn mësu ko gis fenn. Ñoom itam président Macky Sall libéré leen. Ñu jàpp nag ne loolu lu muy tekki mooy tubaab am ndey, nit ku ñuul ñàkk ndey. Ñu jàpp nag ne loolu du dëgg, du yoon. Ñun mënuñu nekk Afrique, nekk Sénégal, ñu mën a bàyyi ay tubaab ñeent ci benn dossier, africain yi, nit yu ñuul yi, doomu sénégalais yi, ñu téye leen boobu ak léegi. Mu mel ni nit ku ñuul daal, même ci biir continent wam, même ci biir réewam, amul ndey. Waaye tubaab bi, italien bi, allemand bi, ñooñu moom am nañ ndey. Képp ku nekk ci kaso te nga toog at, 2 at, 3 at, 4 at, kenn àttewu la, waxal say mbokk mu ñëw ci ñun, ñun ñëpp ñu ànd def benn say. Képp kuy liggéeykat ngay daw derrière une décision de justice depuis des années, ñu ngi lay tàllal loxo, kaay. Képp kuy sénégalais, liggéeykat mbaa leneen, yoon jox la dëgg ba pare mënuñu appliquer cette décision de justice là, ñu ngi lay tàllal loxo, ñun ñëpp ñu def benn say. Ndaxte nag la justice sénégalaise mu ngi ñuy commencer bëgg moom, ndaxte lii nekkatul justice, injustice la.
Ñenn ci ñooñ Syndicat national des techniciens travailleurs de l'agriculture du Sénégal, xam ngeen ne ñu ngi amal grève xiifal. Bokk na ci li ñuy ñaawlu mu di kumba am ndey ak kumba amul ndey wi nga xam ne nag ñu ngi koy nemmeeku ci seen ab secteur, ak itam doxalin wi nga xam ne nag jëruñ jiñ dénk wàll wi nag mi ngi koy doxalee ci ñenn ñi. Lu ni mel lañ na nag faaw mu dakk, ba tax itam seeni ay kàddu daal nañ koy jox Mor Thiam ngir rek mu daal di koy yeggee askan wi. Ñu teewlu kàddu Mor Thiam ci micro Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Li fi xew fii ci ministère agriculture lu doy waar la, nekk musiba mamba kumba. Mën nañu wax ni bi agriculture existé ba tey mu ngi doog a xew, ndaxte li xew lenn kese la. Moussa Baldé, ñun travailleurs yi dañoo nekk di laaj suñuy àq ak suñu yelleef, muy lan? Indemnité yoo xamante ni depuis 1960 ñu ngi koy laaj. Leneen li nga xamante ni dañoo nekk di ko kaas mooy yorinu bon wi nga xamante ni moom la yor ministère bi, ñu teg ko ci table ji. Loolu nag bi mu amee, njëkke woon na benn série d'affectation, jël ma man mii ak sama cinq collègues yoo xamante ni c'est des responsables du syndicat, mu jël leen affecté leen, ñii mu yóbbu Tamba, ñii mu yóbbu Sédhiou, ñii mu yóbbu Matam, def lu ko neex. Loolu moo nekkoon première vague bi. Tey nag, ginnaaw bi ñu defee benn sortie dem Walfadjri, jóge fa demaat DTV, wax fa lu jëm ci wàllu semence yu bon yi, wax fa lu jëm ci wàllu engrais yi nga xamante ni doyul, te moom bi mu demee ITV ñu laaj ko ko, reconnaître nañ ko. Ñu wax fa tamit ci wàllu statistique, dafaa jóge jël décision ni comme nag man damay wax dina ma affecté waat bi yoon. Ñu ni fan? Mu ni Bakel. Loolu nag moo tax bi ñu dajee ñu xam ni kii kat c'est un monstre froid ba nga xamante ni dafa bëgg a faagaagal lii di syndicalisme ci wàllu agriculture. Ñu jël nag suñuy responsabilité ni tey dañuy observer grève de la faim. Grève de la faim boobu duñ ci yem, dañuy paralyser système bi yëpp, dañuy décréter une grève illimitée, parce que tamit boo jëlee kenn daal di koy affecté, daal di ni nécessité de service, matagul 2 weer nga affecté waat ko, daal di ni complément d'effectif. Loolu xam nga ni ñaaw na te tegul fenn, ay caaxaan la.
Ginnaaw xibaaru biir réew, ñu wutali ca biti réew, wax itam fa nga xam ne moom moo di ca diwaan bu Mali. Foofee nag, bi ñu amalee li nga xam ne moom moo di jullik Tabaski ba pare nag, ñi nga xam ne nag ñenn ci ay defkatu ñaawteef bëggoon a cong ku nga xam ne nag moom moo fa jiite jamono yi nag di colonel Assimi Goïta, bëggoon ko jam paaka ci ginnaaw, waaye mel ni nag lu nu mel mujjut antu. Ginnaaw bi imam bi pare nag ba bëggoon a rey li nga xam ne nag moom moo di xaram ca grande mosquée bu Bamako la xewee. Ginnaaw Mali, ñu wutali fa nga xam ne moom moo di ca Afghanistan. Lu ni mel itam la ñu fa nemmeeku ca fa nga xam ne nag moom moo di fu jege lool palais présidentiel ba ca diwaan bu Kabu. La ñu nemmeeku ay sox yoo xamante ni nag ñu ngi ko doon dégg ginnaaw itam bi ñuy amal li nga xam ne moom moo di jullik Tabaski. Du ñàkk daañu ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Egsi nañ ci weneen ab pàcc ci yile jotaayi xibaar, mu di li yéenekaay yi xëyee ni ki tey jii.
Jërë ngeen jëf. Ñaari Tabaski ci mennam réew, Sud Quotidien nee nañu moo amaat ci réew mi ren. Ubbil.
Bil yéenekaay bi am na ci julli ci réew mi ñoo xam ne tey ci talaata ji 20 fan ci weeru sulet ca la ñuy julli. Fa ñu ko wékk moo di taxawaay Arafat démb la woon, kon tabaski tey ji la ñëpp ci réew mi nag. Yéenekaay bi nee nañu suba ci àllarba ji ca la ñuy julli julli tabaski. Journal Sud Quotidien dolli ñu ci ne tabaski li ko tax a jóg bokk na ci gën a boole julliti réew mi, waaye seetlu nañu ne demewul noonee ci Sénégal. Yéenekaay bi yemul ci loolee, ne xëy na di ñu jàngatal cocc ak cosaanu tabaski ba séq ci waxtaan wu yaatu ak imam Mouhamadou Gueye. Moo leen wax sax ne li ñuy gis léegi mu di genn kër, benn famille, ku nekk bëgg a tër sa xarum tabaski, loolee amul solo seen si ci kanamu sunu borom. Li tax moom imam Mouhamadou Gueye mi ngi koy leeral ci biir journal bi. Journal beneen bu xëy joxata bu njëkk waxi tabaski moo di Rewmi Quotidien. Ci gàtt yi mu di xarum tabaski ci la xëy di wax ba wax ñu ne ni xar yi seere ren ji ak ni dëkk bi foto ñoo xaalis amul, tax nañu bari jënde wuñum xar Ndakaaru, àll bi la ñu dugg dem wuti ci xari coggal yi. Soleil national moom xëyee xewit wu ñu nemmeeku ci tabaski gi ca diwaanu Njaare, mu di tontine tabaski. Xamal ñu ne dépense yu bari yi tabaski di àndal moo tax jigéen ñi ci Jurbel teg seeni pexe taxawal ay tontine ngir mën a am ci lu ñu jàpp ba supporter dépense yi tabaski gi. Le Quotidien nañu tabaski ren gi ak wopp ji mu dajal di coronavirus bi tax na ba jumaa yu bari ci réew mi ñi ko jiite nee nañu duñu fa jullee jullik tabaski. Grande mosquée bu Ndakaaru kenn du fa jullee. Li tax imam Alioune Moussa Samb bu grande mosquée mi ngi koy wax ci biir yéenekaay bi, nee na li fekk Covid 19 mi ngi ci réew mi duñu tëjji grande mosquée bu Ndakaaru. Le Quotidien dolli ñu ci ne ca Masalikul Jinaan, ca Jàmmalaay, ca jumaa yi ca Mbuur ak ca jumaay Muusante ca Kees ak njabootuk njegéen njegéen yeeg ibaadu yi ñoom dañuy julli jullik tabaski ren gi. L'Observateur gis ca leneen mu di xeex bi ñu nekkee ak coronavirus gi, rëq-rëq yi nga xam ne politique kat yi wane nañu ko ci xeex bi. Mënees naa am yaakaar ci jullik tabaski gi kilifa diine yi ca seeni discours ñu wax ci nit ñi lu ñu mën a dégg. Kilifa diine gu ñu déggoon mu ciy wax di Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes. Enquête dina kay nee nañu ci xëtamu njëkk moom sang bu tedd bi histoire jox na ko dëgg, ndax bi mbas mi di soog a yegsi ci réew mi mësuta jóg ci di yëkkati kàddoom di dànkaafu nit ñi ci jàngoro ji. Mi ngi wéyit boobee ba léegi di sàkku ci ñi jiite réew mi ñu wax waa réew mi liy dëgg ci feebar bi. Feebar ba ca Conseil constitutionnel mu di li juge yi matul. Le Quotidien nee nañu waa Congrès Renaissance démocratique mu di Abdoul Mbaye ak ñi mu àndal sisir nañu njiital Conseil constitutionnel Pape Oumar Sakho ngir mu wax ci ak président Macky Sall ba ñu lijjanti situation ba. Situation ba Walf Quotidien nee nañu moo di juge yi Conseil constitutionnel yi war a doon juróom-ñaar matuñu juróom-ñaar, manqué nañu ñett, ñeenti juge ñoo des ca Conseil constitutionnel. L'Observateur di ñu leeralal li waral situation bi, di ñu waxit li ko mën a lijjanti. Ubbil yéenekaay bi, li indi ba juróom-ñaari juge ya ca Conseil constitutionnel matuñu moo di dafa am kenn ci ñoom ku faatu, mu di magistrat Boussa Diaw Fall. Ci weeru janvier 2021 ci la génnoon àdduna. Am na fayit ñaari magistrat yoo xam ne seeni mandat dañoo expiré, muy professeur Ndiaw Diouf ak magistrat Mandiogou Ndiaye. Te loolee nag président de la République Macky Sall rek moo ko mën a te moo ko war a lijjanti. Walf Quotidien jëlaat kàddu gi ba dañuy wax ne moom président de la République lu mu ciy def rek na gaaw, ndax Conseil constitutionnel def na quatre appuis. Quatre appuis waxi lamb la ñu jaare ci waxtaane wàllu lamb ak sunu lamb mi xëyee combat Papa Sow ak Siteu. Benn fan ci weeru août ci la ñu war a jàkkaarloo, waaye yéenekaay bi gis na ne jamono ji jàmm jeex na xaat ci diggante ñaari mbër yi te dara xewagul. Nappante beeg tëkkante baa ngi mel ne tulleeg màlle, xëccoo baa ngi mel ne tulleeg màlle ci footballkatu Sénégal bii di Kalidou Koulibaly. Stade yéenekaay bind ne muy Everton di Manchester United ba ci Naples ga mu nekk, ku ci nekk ci ñoom yaa ngi def sa kemtalay kàttan ngir bañ défenseuru Sénégal bii di Kalidou Koulibaly rëcc la.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Beneen ab Mamadou ci beneen ab studio. Mamadou Ndiaye, nuyu naa la.
Boo jeexalee rek waa heure bu baax bi ñu ngi taxaw.
Incha Allah léegi léegi lay doon su ma jeexalee. Laataa loolu ma laaj la benn laaj rek, ndax Ndiaye nga sant, jënd nga xar ba noppi wala?
Non, jëndagu ma. Man xam nga ni ci ñi mujj laay bokk.
Da ngay bàyyi ba guddi wala nga bàyyi Fii ak guddi.
rek? Waaw, fii ak guddi incha Allah. Wala da nga may jëndal?
Waaw, boo bëggee mën naa la jëndal.
Acca.
Léegi léegi lay doon mbokk yi, fii la ñuy jaar daal di bural wi la jotaayu xibaar di daje ngoon incha Allah ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Waaye lu mooy loolee tam woy leen di des ak programme TFM. Ñu leen di ñaanal tabaski jàmm, ñu yàgg koo féete incha Allah. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu sa ñu yendu jàmm, jaa ngeen jëf.